Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku groupe WhatsApp yépp, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, rawatina groupe santé yi. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu salaam wal afiya. Seen mbokk docteur Abou Anas moo leen nuyu, di leen ziar, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme niñ koy faral di defee ci jamono yu nekk, ci indi benn garab, benn plante, wala lenn ci ay lekk wala ay fruits wala ay légumes wala orientation yoo xam ne dafay jëm ci ni ñuy jëfandikoo ci suñu wàllu maanaam lekk ak naan, di jëm ci suñu wàllu santé, ni ñuy wattoo suñu santé. Tey nag bi iznillah, ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala, indi nañ leen garab boo xam ni gu ñu miin la ci suñu dëkk fii Sénégal, muy garab goo xam ni bari na lu ñu koy gis ci àll bi, rawatina bërëb yi nga xam ni bàyyuñ fa, dafa isolé wu, léeg-léeg mu fay sax. Mu nekk garab gu am solo. Garab googu nag ñu koy wax ci wolof, dañ ko wax bantemare, dañ ko wax xobu aljana. Bu dee ci nom scientifique tubaab, ñu koy wax Cassia occidentalis. Di ko wax ci baatu tubaab léeg-léeg ñu koy wax café nègre wala faux kinkeliba. Garab gu bari ay njëriñ la moom mbante, garab gu bari njëriñ lool, xobu aljana bari na ay njëriñ trop. Ay njëriñam nag lu takkoo takku la. Garab la boo xam ni comme niñ koy faral di gisee ci yenn bërëb yi muy saxee, nga xam ni toujours ci zone yi nga xam ni daanaka dafa isolé wu, duñ fa bay. Garab gu ñemee, maanaam bu ñemee bekkoor la, ndax di ko gis ci suuf soowu kaw muy sax. Waaye bari na ay ferñeent yoo xam ne am na solo lool, rawatina antibiotique bu am solo moom moo ci nekk. Ñaaral bi déparasitant la, laxative la, dépurative la. Su ko defee moom garab googu nga xam ni boo xoolee comme turu latin bi, nom latin bi Cassia occidentalis mooy turam ci latin, mooy nom scientifique bi. Boo dee xool ci wàllu maninam, niñ koy jëfandikoo ci ay yenn feebar yi baree baree bari, moom garab googu nga xam ni laxative la, ñi nga xam ne ñoo am problème mu seere day baax ci ñoom. Ñaareel bi mooy fébrifuge la, ñi amee wàllu yaram buy tàng baax na ci ñoom. Lu jëm ci palu lu baax la ci ñoom, ñi jëm ci wàllu asma baax na ci ñoom. Rawatina antidouleur la yu jëm ci wàllu ay mettit, rawatina règle douloureuse, muy alamul xayd wa nifaas, moo xam jigéen boo xam ne fay gis règle am ay mettit, wala jigéen bu wasin di ay mettit, du ci baax la. Moom ci boppam garab la boo xam ni lu jëm ci wàllu ulcère, ndax antibiotique bi ci nekk dafa am doole, lu jëm ci wàllu ulcère baax na ci lool, baax na ci lu jëm ci wàllu ulcère. Ba ci wàllu rhumatisme, dafay soulager ñi amee problème mu rhumatisme, mooy feebaru sedd, muy yax yu metti, moo xam arthrose la wala goutte la wala problème mu arthrite wala polyarthrite bu mu ci mën a doon, lu ci efficace lool la. Dafay faciliter accouchement, maanaam jigéen buy wasin da koy faciliter, koy yombal pour accouchement mën a yomb. Waaye ñi amee yaram buy tàngit lu baax la ci ñoom. Ñi nga xam dañoo am problème mu jafe-jafe ci wàllu surtout yenn feebar yi nga xam ni ay xeetu feebaru infection yu chronique la, rawatina infection yi jëm ci urogénital, yu ci efficace lool la. Bu ñu tuddi comme infection yooyu, dinañ ci tudd comme lu mel ni kii blénorragie, wala ñu koy wax gogonoxy, muy gogonoxy, muy tawat boo xam ni, wala ñu koy wax soppis, muy xeetu infection vénérienne boo xam ni li muy indi ci ay gàllankoor bay na lool, nga xam ni lu koy waral Benn bactérie moom moo koy waral. Nga xam ni feebar la boo xam ni day wàllante, parce que maladie sexuellement transmissible, dafay wàllante ci wàllu sëy. Léeg-léeg muy provoquer ay brûlure, wala léeg-léeg nit ki bu ko amee, léeg-léeg muy faral di am ay perte, ay ndox muy génn, ndox bu jaune buy génn ci kanamam, ci juree jigéen, wala sax ci suufam, bu maanaam ci fi muy demee toilette. Mu nekk infection boo xam ne dafay wàllante ci lu jëm ci wàllu sëy. Te ñu gis ni bokk na ci koy gën a faj ci gën cee gaaw muy garab yi nga xam ne ay antibiotique leen. Lii nga xam ne nag moom mooy lii nga xam ne moom mooy mbante, bokk na ci yi nga xam ne lu ci efficace la ci lu jëm ci feebar boobu nga xam ni ci wàllu sëy la, infection yooyu nga xam ni mooy waral loolu. Su ko defee lu jëm ci, comme ni ma leen ko waxee, lu jëm ci wàllu douleur, wàllu métit, lu ci efficace la. Boo xoolee ci suñu cosaan fii, am na ci ay xeet yu bari, lu mel ni xeetu joola, lu mel ni ki xeetu séeréer, tukulóor, bu njëkk seen cosaan daan nañ ko jëfandikoo, daan nañ ko jëfandikoo ba ci ay yenn xeet, yenn dëkk. Boo xoolee ci sous-région bi, yenn dëkk yi, lu mel ni ki, comme lu mel ni ki Cameroun, dañ koy jëfandikoo bu baax a baax, ak dëkk yu bare bari dañ koy jëfandikoo bu baax a baax a baax ci faj ci yenn feebar yi. Bu ko defee moom ci boppam, moom grain bi ci boppam, léeg-léeg dañ koy dëbb ba mu mbokk nekk poudre, di ko fajee lu jëm ci wàllu asma, di ko fajee lu jëm ci wàllu asma. Nga xam ni moom it baax na lool ci asma, asthmatique yi nga xam ne dañuy faral di fatt, léeg-léeg mu daanee leen ñu sonn lool. Poudre boobu boo ci jëlee kuddu bu ndaw, cuillère à café, mooy kuddu Nescafé yu ndaw yi, def ko ci diggu kaasu ndox mu tàng, di ko jëfandikoo, ñi amee crise asthme lu ci baax la lool sax lool. Garab la boo xam ni ñi nga xam ni seeni yax, seeni articulation, maanaam seeni sof amee problème mu fer sedd, muy rhumatisme bu jéggi, bu metti, bu jéggi dayo, daan nañ jël xob yooyu di ko booleeg, daan nañ jël grain yooyu noonu, mooy doomu mbantemaar bi, doom yi, dëbb ko boole ko xorom polle. Buñ ko boolee xorom polle, daal di jël mélange boobu noonu, daal di koy xaw koo tooyal ba mu doon benn pat, daal di koy takk ci articulation bi, maanaam fi nga xam mooy sofi, band ko, takk ko. Lu ci efficace la, lu ci gaaw la ci mettit boo xam ni sonal na borom. Boo xoolee ba tey ci ay xobam, baax na lool, surtout yenn xeetu feebaru góom yi, lu ci efficace la, lu ci efficace la. Rawatina boo demee ci lu mel ni yenn xeetu dëkk yi, lu mel ni Guinée, dañ koy jëfandikoo surtout ci yu mel noonu. Lu mel ni ay mettu bopp, ay migraine, ay mettu bopp, lu ci baax la, da koy soulager, surtout xeetu joolaa yi daan nañ jël xob yi di ko maanaam di ko takk ci bopp, di ko takk, maanaam jël xobi tooy yi mel ni lu ko tëcc tëccal noonu, daal di koy jël takk ko ci jëbi, jël benn fulaar takk ko ci, day soulager bu baax mettu bopp, rawatina migraine boobu ñuy wax, lu ci baax a baax la. Ba tax na ñi nga xam ne dañu am problème mu ay bët yu metti, daan nañ ko jëfandikoo ci ay bët yu metti, di ko sëlmoo, ba sax di ko ci tuuf, di ko def ci bët yi, lu ci baax la. Lu jëm ci wàllu panari, muy daaxis, mooy ñu ko waxee béy, léeg-léeg bu jàppee nit guddi gi sax du nelaw, mu koy defal ay metti yu jéggi dayo, léeg-léeg bu guddee muy togg di metti, su koy naan lu ci efficace la. Su ko defee jëfandikoo yi toujours dama koy faral di wax lu bëree bëri, garab lu mu bëri bëri njëriñ, ni ñu koy jëfandikoo lu ci am solo la. Ndax léeg-léeg nit garab dana bëri njëriñ, ni ñu koy jëfandikoo bu faussé rek, da ngay gis ni njëriñ bi dootul am, mais lor gi mooy ëpp. Lu mel noonu nag, damay wax ni mboolem xeetu xob, lépp luy xeetu xob, kenn du ko baxal. Da ngay baxal ndox mi ba mu wanjax, ba ndox mi wanjax bu baax, nga tegg ko, jël xob yi daal di ko ci def.
Daal di ko ci def. Soo ko ci defee, bàyyi ko mu yàbbi, loolooy ñu infuser ko, mooy mustaxlab, mooy ñu infuser ko. Su ko defee loolu ci baax la, rawatina jamono ji ñu toll nii nga xam ni palu bi dafay bëri. Garab bu ñu xam la ci anti paludique, dañ koy jëfandikoo ci wàllu paludisme, ci wàllu sibbiru dañ koy jëfandikoo, surtout reen yi dañ koy jëfandikoo bu baax ci sibbiru ak koo xam ni dafa amee yaram buy tàng. Lu ci baax la, waaw, lu ci baax lool la, lool la sax. Waaw, comme ni ma ko waxee sànq, fajkat yi nga xam dañoo nekk Cameroun, ñoom dañ koy jëfandikoo di ko fajee ñi nga xam ne ñu am ay problème mu métit, ay douleur, ndax moom ci boppam anti inflammatoire la. Lu jëm ci wàllu ay métit, moo xam ci wàllu ulcère la, muy estomac, yooyu yëpp, ulcère d'estomac bu mën a doon, moo xam duodénal, yooyu yëpp lu ci efficace la. Ñi am problème digestion nga xam ni dañuy faral di seere, duñu digérer, maanaam di faral di seere, constipation, lu ci buñ koy jëfandikoo comme noonu, lu ci baax la ci dindi constipation. Kon loolu ay njariñam yu ama am solo la yoo xam ni suñ koy jëfandikoo rek dañuy gis ni lu ñuy mën a jariñ la. Ndax xam ngeen fii ci suñu dëkk bari na ci garab yi ñuy utiliser yoo xam ni yu baax a baax la, lu baax la sax, yoo xam ni buñ koy jëfandikoo rek ci yoon bu mucc ayib, dañuy gis ni résultat yu am solo lañ ciy am. Moom ci boppam bokk na ci garab yi nga xam ni aphrodisiaque la. Aphrodisiaque mooy garab boo xam ni bu ko nit ki ñaanee mën na ko jox yëg-yëg ci wàllu sëy. Lu am solo la ci bunt boobu, surtout buñ koy jëfandikoo ci anam boobu nga xam ni mooy dañ koy infuser, lu bari ay njëriñ la ci loolu. Bokk na ci yi nga xam ni daal dañ koy jëfandikoo surtout bu njëkk, jigéen ñi nga xam ne daan rewle, muy jigéen ñi daan rewle, moo xam matron yeeg sage-femme yeeg yu mel noonu nga xam dañuy rewle. Bu njëkk daan nañ ko jël xob yi, jigéen bi nga xam ni dañoo bëgg yëngal mat bi, ñoo bëgg a yëngal matam bu baax, nga xam ne fara accoucher, pour accouchement bi yomb, daan nañ ko jox pour mu am accouchement bu yomb. Waaye doom yi rek la ñuy tere jigéen bu ëmb di ko jëfandikoo doom yi. Jigéen bu ëmbee bu mu jëfandikoo doom yi, nay jëfandikoo xob yi, rawatina surtout bu nekkee ci maanaam weer bu mujj bi, dana ko dimbali bu baax a baax a baax. Loolu aussi lu mat a bàyyi xel la, lu am am solo la. Kon gis ngeen kon ay njëriñam, lu mel ni ki déparasitant la, comme ne moo leen ko waxee, moom lu jëm ci wàllu ay saan lu ci baax la, ba ci sax saan parasite yi nga xam dafay ñëw ci wàllu yar, ci wàllu der. Waaw, parasite de la peau mooy sax wala saan yi nga xam ni ci yaramu nit lay nekk. Moo xam genre boo demee lu mel ni kii li ñuy wax, boo demee lu mel ni Guinée, am na ci ay genre góom yoo xam ni day am ay genre sax ñi koy wax les plaies du ver de Guinée. Lu ci baax la, lu ci baax lool la. Lu mel ni Nigéria wala Inde dañ koy utiliser comme lu mel noonu. Kon gis ngeen ay njëriñam aussi bari na trop, bari na. Kon garab gu bari ay njëriñ la, plante bu amaam solo la, tey bu bari la sax, ndax boo demee ci bërëb yenn àll yi nga xam ni kenn bayu fa, da ngay gis dafay sax. Surtout gis ngeen nawet, moo tax Yàlla ko xakim la. Gis ngeen nawet dafay bari trop, moo tax garab yi toujours ci anam bi ñuy saxee bari, feebar ya cay xew di am, dafay jóg pour traiter feebar yi mel noonu, day jóg pour traiter feebar yi mel noonu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu am am solo li ñuy fàttali mbokk yi, li ñuy fàttali mbokk yi la. Kon gis ngeen wax nañ leen ay njariñam ci wàllu maanaam palu, yaram bu tàng yi muy saafara. Wax nañ leen ci wàllu rhumatisme, muy yax yu metti. Wax nañ leen aussi bokk na ci ay njariñam surtout ci feebaru bi nekk ci biti, nga xam ni lu mel ni ki ay góom, xale bu am ay góom génn, lu ñuy wax waga, bu ñu ko infusé Fekk mu tàng, fekk ñu baxal ndox ba mu bax, lu mel ni cinu, bu jël benn cin def ci ndox ba mu bari, baxal ndox mi ba mu bax rek. Su baxee ba wanjax, bu dee xale bu am ay góom la, boo jëlee lu tolloog ci xob yooyu noonu, boo ci amee lu tolloog 100 grammes, daal di koy fekk ndox mi bax na ba wanjax rek, nga teggi ko def ko ci, bàyyi ko mu yàbbi bu baax, nga xam ne nugg na, ñu sàngee ko xale yi ak góom yooyu noonu, jël xob yi di ko bomb ci góom yi, rapidement day daal di wér, ndax antibiotique la, day faj góom, boo rek mu ciy naan lu ci baax la. Lu mel ni ki ay picc, ay tache ci kanam, tache ci kanam, moo xam ay picc la yu mel noonu, léeg-léeg di ko sëlmoo lu ci baax la, lu ci baax la. Bokk na ci yi nga xam ni lu koy saafara la. Kon moom anti-inflammatoire bu am solo la ci wàllu ay douleur rek, ay métit, lu ci baax a baax la. Wax nañ leen ulcère yi baax na ci, wax nañ leen lu mel ni kii panari daaxish, mooy béy, wax béy lañ koy wax, nga xam ni nit ki baaraamam lay jàpp muy togg, bu guddee du nelaw. Wax nañ leen lu baax la ci prise asthme, ñi nga xam ni dañoo amee asthme, mu daaneel leen, lu gaaw la ci mën leen a dimbali, comme anam biñ ko waxee, lu ci efficace la. Kon moom ay njëriñam takku na lool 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 lool, takku na, surtout ci feebaru jigéen ñi, surtout ci feebaru jigéen ñi, rawatina jigéen ñi gis mbaax di am ay métti yu jéggi dayo, muy règle douloureuse, nga xam bu ñuy gis règle dañuy am jafe-jafe ci métti yu jéggi dayo, lu ci efficace lool lool la. Boole ceeg wax nañ leen ñu amee douleur ci wàllu rhumatisme, muy yax yu métti, lu ci efficace, lu ci baax la. Te garab gu yomb am la, parce que moom dafay sax ci anam boo xam ne anam bu bari, loolu lu am solo la. Wax naa leen sànq contre indication yi nga xam ne mi ngi ci, mooy jigéen bi nga xam dafa ëmb, maanaam jigéen bi ëmb na moytu jëfandikoo grain yi, na moytu jëfandikoo grain yi, ndax mën na ko indil jafe-jafe. Waaw, mën na ko indil jafe-jafe, surtout mën na ko indil problème mu sax crise. Waaw, ndax lu mel ni ki ay neurotoxique nga xam ne mën na ko indil jafe-jafe yooyu, loolu li ñu war a bàyyi xel la. Wax nañ leen aussi ci wàllu laxatif la, ñi amee problème mu seere baax na ci ñoom, rhumatisme, accouchement da koy yombal. Wax nañ leen infection, surtout infection boo xam ne dafa laal ci wàllu foie, koo xam ni foie bi dafa am infection, lu ci baax la, lu ci efficace la, bu koy jëfandikoo rek da koy dimbali. Waaw, kon ay njëriñam daal mi ngi noonu. Loolu benn fàttali la boo xam ne dañ koy fàttali mbokk yi ci ay njëriñam bu bari. Niñ koy jëfandikoo it wax naa leen ko, mooy baxalal, boo doon ko jëfandikoo, utal sa litre ndox, baxal ko ba mu bax rek, su baxee ba wanjax nga teggi ko. Soo ko teggee, jëlal lu tolloog benn ngëb ci xob yi. Bu la neexee mën nga jël xob yi ak boole koog reen bi, reen yi boole, daal di koy def mustaxlab, daal di koy infuser. Bu ko baxal, ndax boo ko baxalee xob yi njëriñ bi day dem. Teggi ko nga def ko ci, bàyyi ko mu yàbbi, bu yàbbee rek nga di ko jëfandikoo. Loolu lu am solo la. Suñ koy jëfandikoo rek Yàlla mën nañoo defal tawfiq ci loolu. Ànd ak loolu ay njëriñam kon bari na. Ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, yombal ñu, yombal leen, Yàlla nangul ñu, nangul mbokk yépp. Ñi feebar ñu ngi ñaan borom subhaanahu mu saafara seeni tawat. Ñi am ay jafe-jafe ak ay njàqare, Yàlla Yàlla teggil leen loolu. Seen mbokk docteur Abou Anas moo leen defaloon audio bi pour ñu mën a jariñoo xeetu garab yi nga xam ni suñu réew. Léeg-léeg mbokk yi bari dañuy sàkku numéro yi, ndax dañuy dégg audio bi te xamuñu xëñ na numéro kii doon wax, wala am laaj yu ñu ko war a laaj ci loo xam ni garab boo xam ne wax na ko mu xaw leen jaaxal. Ndax damay wax ni léeg-léeg garab ki koy jël parfois dana am solo moo wax loola mën koo dimbali. Su ko defee mu orienté ko, bu dee dafa am circonstance yoo xam ni mënu ko jël mu wax ko ko. Incha allah numéro bi day nekk 77 592 86 86. Boobu suñu numéro WhatsApp la, 77 592 86 86. Am na beneen numéro WhatsApp, 70 767 15 07. Yooyu suñuy numéro la. Kon incha allah mbir mi ngi noonu, ñu ngi ñaan Yàlla borom bi def ñu tawfiq. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.